Adamo du nawle. Bu dee da ngay bañ mu saaga la, bu la saagaa ñu saaga ndayam, parce que ndayam, yow sa yaay moo gën ndayu Adamo, ndax sa yaay daf fee liggéey lu ne fang. Ndax ki nga xam ne daa jur ñoo xam ne macha Allah, sa papa jur lu ne ñoo xam ne macha Allah, am na ay nit ñoo xam ne waroo dox ak ñoom. Adamo, mën ngeen bokk xola, mën ngeen bokk cours récréation, mais du ngeen bokk classe. Yow Adamo dangaa ah Waly Adamo bokku leen sax cours récréation, yéen ñaar bokku leen ko. Xam nga lu tax bokku leen ko? Parce que du sa nawle, du sa nawle. Sa papa ñëpp ko xam ci Sénégal, dëggu moo tax ñëpp bëgg ko. Billaahi wallaahi, dëggoom ak gëm Yàlla moo tax képp ku ko bëgg nga bëgg ko. Fu ko dëggu fekk fa la koy rey, fu ko gëm Yàlla fekk fa la koy rey. Rawatina nag sa papa, sa yaay jaaga. Kon yow waroo am référence. Adamo du sa àndandoo. Mës naa déglu nag sa rakk woo ko ci live am, mu doon lu ma metti torop. Sa rakk bu góor fu muy toroxale ay jigéen di wane ay taat. Mais on est dans quel monde? Monde boo xam ne boo taayaree taalee tey daayira, cinq personnes nga fay gis. Tey bu Iblis wootee nga gis fa ay milliers de personnes. Yéen ngeen waroon fréquent, ngeen waroon stopé Adamo. Ku mu jege nga ne ko doy na. Adamo, Titi bi ngay xas tey di tagg Viviane parce que dalay may xaalis. Waaye xoolal Viviane, lenn laa lay wax mooy sa doom bi nga jur muy Zeyna, billaahi wallaahi wa taalaahi, bés bu dof dof loo ba Adamo yow vidéo am nga xam ne Adamo du góor. Def na ko fi kii ànd ak Wally Seck, non di fi tagg Wally Seck ba mu gisee kooku ci piscine dina ko kaawal liveal ko. Adamo du ku ñuy àndal référence. Wala bu nekkee ne daa yor seen vidéo moo tax ngeen di maslaa ak moom ak di ko may xaalis, yéen a ngi trompé seen bopp. Delloo si waat leen seen xel te xam ne kuñ ko fi defoon du la neex. Yéen a yee askan wi. Adamo tey mi ngi rajaxe ndayu dëkk bi, ñëpp a toog noppi, parce que bu toogee naan ku saaga Ousmane Sonko ma génn toj sa cottu ndey, te yow matoo cottu ndey mu yoo. Adamo matoo yoo. Adamo, yow boo waxee loolu nit ñi génn saaga Ousmane Sonko, lan nga ci mën? Làqatu ndeyam sa ginnaaw paxu douche ba la di saaga, di saaga nit ñi, ñuy saaga Ousmane Sonko. Yow loolu nga mën, mënoo dara. Xam nga lan nga bëgg? Mbooloo mooy waa kër Ousmane Sonko yi ñëw ci yow, ngay saaga nit ñi, ñu lay jàppale. Loolu nga bëgg. Parce que xam nga man Dior ba ma nee démba boo saagaa sama yaay nit ñi dinañ ñëw, sama famille ñi ngi fii, sama famille ñi ngi fële, dañ lay porter plainte. Damaa génn posté sa ndey, toj sa jobbu ndey. Mais boo ma nee boo saagaa Ousmane Sonko ma génn toj sa caapa ndey, du ma saaga Ousmane Sonko, parce que xam naa ne yow bu ma la jegee, bu ma kattee sa ndey pes, nee naa la sama aquarium bële ngay dem dugg, parce que yaag sama